Oui.
Man crabe dama gis yow nga di ko xolli.
Waaw.
Di ko nettoyer.
Waaw.
Di ko xar.
Waaw.
Te man crabe li ma ci mos a xam.
Waaw.
Depuis ma xam ko, nit ñi di ko defar. En entier noonu lañ ko daan togg ci seen paella.
Waaw.
Seen suppu kànja ak yooyu.
Waaw.
Mais lii nu mu demee nii?
Waaw Issa, xam nga lii boo ko gisee nii, ki expérience poisson Al Maktoum la, ndax crabe bi dafa am déchet. Te déchet bi mu am, amaana ñu bari xam nañ ko, am na ñu ko xamul. Am na ñoo xam ne ñàkk a xam moo tax ñu di ko toggaale, mais buñ ko xamoon duñ ko toggaale. Crabe bi dafa bari déchet, ndax tey boo jëloon 100 kilos crabe, boo ko nettoyé da ngay am 50 kilos.
Déggal ma.
50 kilos yëpp déchet la. Kon ñiy lekk crabe entier, jàppal ni dañuy lekkaale déchet, te déchet boobu moo waral nit ki naan dama am ah lii dafa ma allergie.
Allergie.
Wala dama am intoxication. Mais tubaab bi ñu koy jaay, ñoom buñ dañ koy nettoyé, décaper ko, soog koo lekk.
Wax nga dëgg am, mais nag xam nga lii ku ko xamul.
Waaw.
Maanaam tey yow.
Waaw.
Qualité ngay defar.
Waaw.
Ndax tey xooloolu sakkan.
Waaw.
Ndax dama gis tey boo doon jaay crabe di ko peese.
Waaw.
Peese walla këll bi.
Waaw.
Yi ma gis nii nga teg ko nii.
Waaw.
Yii ma gis yëpp nga teg ko muy ay déchets.
Waaw.
Xam nga ne lii poids la.
Waaw, dëgg la.
Kon qualité nga préféré.
Dëgg la.
Que yow quantité.
Dëgg la. Xam nga Issa, li tubaab naan c'est le travail qui paye. Nit ku ne li lay jëriñ yaa koy liggéeyal sa bopp.
Dëgg la.
Lii may jaay nit ñi, man ci laay lekk. Bu sama yaay ñëwee ci laa koy jox mu lekk.
Dëgg la.
Te sama papa bu ñëwoon ci laa koy jox mu lekk.
Dëgg la.
Ni ma jàppee sama papa nag, noonu laa jàppee papa yi ñëpp, ñoonu laa jaay yaay yi ñëpp, jàppe yaay yi ñëpp.
Est-ce que.
Lii da nga koy def pour gën a faciliter clientèle bi li mu bëgg, ndax bari na ñoo xam ne nekkuñ seen kër, seeni bureau la ñuy togg toog.
Dëgg la.
Mais est-ce que kan fa bàyyi xam na conséquences yi nekk ci crabe? Est-ce que xam na déchet bi nekk ci crabe? Mën na ko bañ a xam.
Non, salte baaxul fenn.
Du dëgg.
Salte baaxul fenn.
Te comme nag xamuñu, ñun dañoo bëgg di insister ci produit fini. Produit fini fini boo xam ne pare na, tout neuf lañ bëgg di ko def.
Mais ma jox la slogan wu Al Maktoum.
Waaw.
L'expérience fait la différence.
Merci beaucoup Essa.